Di meeni ngor mooy Bamba tey ci xarnu bi. Ci di baayam lay royaat, rub ci sant day royaat, te jaadi xayru musinaat moo dellu booti xarnu bi, mooy noobalul islam fi nun, mboolem sëriñ fi moo ci gën, moo ci gën donay Zeynu wal Hasan, maay xaadamam ci xarnu bi. Sëriñ Falilu mi wax lëf ci ay jikkoom, la di wayaf ànd ak sagoom, te niru na baay ba mat na doom am mën na kersa xarnu bi. Sëriñ Fallilu dem na ba Makkam jullikaay, aj na siyaare ngën ji baay, ci indiwul alal di nu jaay nawleem amul ci xarnu bi. Sëriñ Fallilu. Sëriñ Fallilu. Taali fay baay amay wayam, moo doonu duusi xam-xamam, moo naan ci géeju hikamam, si romba doy na xarnu bi. Yàlla na am li ni mébét ci nun, te nu am li ni mébét ci moom, te Yàlla na ami sët yu gën a gëm waa xarnu bi. Sëriñ Fallilu, Yàlla na am li ni mébét ci nun, te nu am li ni mébét ci moom, te Yàlla na ami sët yu gën a gëm waa xarnu bi. Bali Seex Faatma gum Basiiro, Alaaji Sidi Fallilu Muxtaar ma.
Bu dee wàllu image bu leer, filmé bu professionnel, ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.